Waaye boo nee taalibe Cheikh Ibra Fall yi rek, ku Yàlla bind ci nga bokk. Soxna su gaaw daf maa wax ni ma Sëñ Tuubaa nee na leen ci Njaaréem, na ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir lim ma bëgg, na ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, na ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir ngeen xam ni ngeen may bëggee, na ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir ngeen xam ni ngeen di doxee saa diggante ak yéen. Daal ni ko am jom mbaa ngor nag, mbaa nga am diine, mbaa nga am lislaam, di nga teg Cheikh Ibra Fall barab, ndax fi mu teg sunu waajur wi kenn tegu ko fi, moo tax mu defal ko lu mu defalul kenn. Kon soxna su gaaw na ko wax. Mu mel ni lii day doon wax Daaru Xafoor, sëñ Abdourahmane Lo tudd ko ak sëñ Massamba. Daaru kii ni Xafoor. Maam Saliou ne jaan ji bàyyi ko ci géejug Ndakaaru, suux ci géejug Tuubaa gi moo ma jaaxal, te gunóor yi di ci jaar. Géejug Tuubaa ñoom li bët xam gisuñu ko. Sëñ Abdoulahi borom dër bi moo feeñal géej googu. Wa maskani salli minal fujaari, loolu mooy ndoxum walangaan yi ci robinet yi, citerne yi ak château d'eau yi. Waaye géejug baatin gi ma nga fette fetto, ma nga fette ndox di dër boobu. Sëñ su Jaxate ne fii ma toog ak jumaay ji ak ndox, géej gaa ngi bala di buusu, daal di xëcc ci suuf génne aw coof kele ci la nañ. Du ma wax lu ma toxaliwut ci Sëñ Tuubaa yar. Moo tax damaa waxan ci télé ne su ma waxee ba noppi, ku ko weddi sa baay ngay weddi mbaa sa sëriñ. Mu mel ne reewande du reewande, dama dul toxale ci gone te du ma gone. Jotaay bi ku fi amul 80 at magoo ma, te tooguma noppi wu ma nag. Te sëñ Saliou Mbacke dafa xam ne moom mu toogul noppu te lu mu xam du ko fàtte, te lu mu xamul laaj ko, mën naa xam lu ne. Te du ma toxal ci gone. Sëñ Ibrahima Jaxate noonu la ko waxee, ma teew mu xët ci suuf génn coof. Teew naa ci kanamu sëñ Cheikh moom Darou Rahman, xalifaab sëñ Abdoulaye borom dër. Am ku ñëw ni ko dex gi day suñu ma neexaloon ma dekkalaat ko muy wala ngaan. Sëñ Cheikh ni ko mbaaru da ngaa def ñu ko tële de feene ne wut ñu ko tële daane ci kër sëñ Abdoulaye. Mu naa damaa gis boyulul ko. Sëñ Cheikh ni ko su ma neexan lii bale ci dex gi wan balaa kenn yëgg ci jumaa ji wut loo co. Sëñ Cheikh Mbacke daal di rëdd ci suuf, ndox mi ne tëf. Waaw, fi mu toog ñi bëgg a daw mu ne toog leen, daal di maasale ndox mi fendi sëñ Cheikh Darou Rahman. Keroog bi ko sërif bi ganasee moom sëñ Abdoulaye, Baye Ahmadou Seck école, Baye Malick Fall Yoff, sëñ Cheikh Ngunda mu maam Ngunda mu maam Sali mu moom Cheikh Rafal mu tudd maam Sali Fall, sëñ Abdoulaye Mbay borom Keere Mbay. Sëriñ bi daa ñëw toog, sëñ bi rend 50 ginaar, ne nañu ko te berndeel ndax saaw xeeta gànnaar la bawoo. Ñu génn, sëñ Cheikh Ngunda ak sëñ Abdoulaye Mbaye mii, sëñ bi xamul noor la, xamul nawet la, xamul lu ñàkk, xamul lu amul, ndax lépp daa jale ci kanamam ba defe ne kenn ñàkkul dara. 50 ginaar bu nu ko toggee suba bu nu wuti leen te tund fii ak njaarim ginaar desu fi, nan sàkk pexe ci yenn yi. Ñu jël 50 yi, 25 yi, gëdd leen ginaar yi jóg ak seen rendikaay ba teel suñ doon leen a rendiwaat. Moo tax sëñ Mourou Moussa Mbacke borom Daaru Xudoos ne li doomi sëñ Tuubaa sañ rey dekkal rendi ko lakk ko dekkalaat ko moo gën a tuut ci li mu sañ, te sëñ mu cee génne luy tolloog deedeewee. Waaye da ngay gis koo xam ne day ne ci mbir képp dem ci kër ñu woggu may ko woggu suusal mu lokk ko amul lor yu mu tiflee, mu génn ni jël naa cere ji ci kër gi te borom kër gi joxeegul ndigal ñu tibbaate ñam yi. Moo tax murit day def ndànk, day teey, day yaru, day gëm, day wóolu, day yaakaar, day wëkkiirlu, day gëm te gëm tey fàggu tey fàggu te xam kan mooy sëñ bi. Xam mooy si kan mooy sëñ bi mooy da koy tàmbalee ci donga yi dooree fi ci sët yi. Sëñ Tuubaa mi bind fulku ak xës gëñ ni moo ci mujj njëkk gisees na ko.
Der jooja bind fulku mooy deret sëñ Saliou Mbacke mii. Ku ko weddi weddi sëñ Tuubaa. Sëñ Mbacke Madina mooma ni li ci kaas bi su dee dëgg, li ci cafetière bi duy nax, ci lañ ko xellee. Kon ku weddi kenn Cheikh Fall wala nga weddi kenn maam Saliou mbaa sëñ Tuubaa, weddi nga lislaam, ndax sëñ Tuubaa mooy islaahu daarayni. Waaw, jaajëf. Sëñ Tuubaa mooy islaahu daarayni. Ku sa lislaam yëggut ci moom jagle woo, parce que lu sa tabax rafet rafet te sa courant yëg si ci poste bu mag bi war a maye courant, boo contacté doo taal. Mu ngi mel ni ku yor appareil, amoo réseau, amoo crédit, duñ la woo, doo woote. Murit bu du siyaare, du joxe addiya, du jàng xasida, du naan café, du siyaare sëriñ bi, tey weddekk linkaar ci mbedd yi, amoo yàllaa ko tuxa ka naan ak tiriyaa ka business. Appareil bu amul crédit la, amul réseau, du woote, duñ ko woo. Sëñ Asan mii toog, bu xayle woon mbaa mu bàcc rek du fi yëg si. Daa toog ba mu ñëw rek ñu ne ko yaa fi ne, yaay maam Saliou. Muy maam Saliou ñu denc denc bii mu yàgg lool, waaye ku ne sëb cër ngay def, lii da dib cëram. Yàlla na ko yeggale, nu ànd koog moom tam luñ ci def. Daayira yii ko dar di sëñ Assane Ndiaye ak yeneen daayira yi ci des ak ñi ma xam seeni tur ak ñi ma xamul seeni tur ak jigéen ñi ne bitim réew ak jigéen ñi ne ci Sénégal, ku ci mel ni Awa Caam ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla nañu fekk sotti te li te suñuy sët ak suñuy doom ànd ceeg noonu te nu jekku ndigal ak addiya te bañ ñoo fekk ci lu ñu tere. Maam Saliou Fall ci àddina, ci biir, ci réew mi, ci saayir, waxuma baatin bi, xawma baatin bi, waaye ci saayir man Baye Naar Fall, góor ga sant ka, noo jëkk yéeg ci étage Aliou Badara Baro waxtaane maam Saliou. Bi ñu génnee dañu ma am ku ma téléphone ne ma ku la gën a daaru fit amul. Ma ne ko lu tax? Mu ni maam Saliou nit ñi da cee woor, kenn mu sëñ mee taxaw ci rajo wax ko, yow nga taxaw ci télé di ko waxtaanee. Ma ne ko gumba la gumba nee nan xeex ciw xeer la joggi mbaaw yet, boo ko jigee mu rey la. Tam yow ku ko fekk ci joor mu modd la, boo ko fekkee géej ay ci géeju maam Saliou Fall laa tëmb, ña ca tëmb ba génn wax man leen mooy maam Saliou. Baye Ablaye Ndiir ca Ndiireen ga ca Tuubatul, Baye Mamour Gueye ca Jandeer, Baye Talla Ndiaye ca Jandeer, Antu Diop ca Jandeer, ñoom laa toogal. Maam Saliou boo leen yar, ñenn ñi sëñ Mourou Maama leen yar. Daaru Xafoor damaa wax ci kanamu sëñ Abdou Lahat, ma ànd ak juróom benn nu siyaar sëñ Abdou Lahat, ànd ak soxna Fall Jëgg. Fekk soxna Fall Jëgg maa ngi ko xamee ci Sërif Asan, boobu maa ngi tudd Yàlla. Nga xam ne nii ñuy engagé Fallou Ndiaye ñoom ak Xaadim Gueye, noonu lañ ma daa engagé ci turu Yàlla. May ànd ak juróom-ñetti xiin ak seeni gone. Fekk Sëriñ Assane Thiès, mu jëm Mandeng kër Seynabou Waay, mu ne ci biir néeg bi ba midi mënut a génn. Baye Mor Diop tàbbi ni ko génnal, ñi ñaa ngi dee ci naaj yi. Mu ni fii ma toll oto attanu ma. Sërif, li ngay wax xool ko, oto day attan 10 tonnes, 30 tonnes. Mu ne maa raw 30 tonnes bu sëf 30 tonnes. Sërif a wax loolu. Ba yàgg mu ni tëll génn yéeg ci oto bi, landarweer bi nelaw, ñu taal dara. Mu ni ñu xeet génn ni Mor Diop tàbbi, Cheikh Ndiaye yoon naay Mor Ndiaye, Mour Mbaye saa Ibra Cuun Samanaar, oto attanu ma fi ma toll. Baye Mor Diop tàbbi ni ko waaw, oto bu la attanu ala loolu yóbbu man nag. Mu ne li ma Yàlla yéen àdduna ak àllaaxira, bu àdduna bépp dajewoon ci moom di ko bëriŋ, duñ ko mën a wëlbati. Moom Serif Assane. Ba yàgg mu ni Mamour Khoule, xanaa ko man ismul kabir newu fi. Bisimilah. Ñu ne Adama Sarr, Adama Sarr, ma daw ñëw.
Rikkile der gi ma yoroon, mu demaat ci ñeneen pont bouton. Mu ne ma sarax ak may ak jënd ak addiya ak saraxe, loo ci def ma naa laa loolu. Ma rikkile der gi, yëkkati daajo Badar, ñëw carrière, ñëw otoraay, ñëw dang-dang, ñëw ndagum gëléem. Ma bàkk ko ni ku kër jëgg bàyyi jeefaal yaay géeñ mbambulaan ñay bu juree soow ma bari. Mu ne ñu xeet génn ni saa perantal du yooyu, du xiif, du wopp, du siburu. Ma ñëw fekk Baye Ablaye Ndiir tubaatul, mook Baye Ibrahima Fay ab xaritam, ñu tiiñ pañe guro di ko jaay. Maam Saliou Fall ne ko: Ablaye Ndiir, defar naa sa jëmm ba ku la gis saa borom yërëm ko. Pañe guro boo tiim, ku ca jënd saraxal ci kuy faatu dem àjjana. Pañe guro boo tiim, ku ci jënd def ci may ngorol gaba di nga dégg maam. Kuy tuubante sa morom àq ak àq, boo jëndee guro ga, boo ca balonte àq, Yàlla jéggal leen. Baye Ablaye Ndiir ne ma: Maam Saliou Fall nee ma mani la. Keroog la ma godron bii bàyyi ko Dakar jëm si Touba, bi ko maam Saliou Fall di wax, kenn xamul dina am wala du am. Keroog la ma wax piste bi, bi mu amee tey bëgg a jeexal nit ñi te gën a garaaw lii tax ñu jóg ub jàkka yi. Maam Saliou Fall ko toxal. Sëñ ma Codé Fall la woo, woo sëñ Taïba Ñang, ànd ak moom, moom Saliou wuyu sëñ Touba Njaareem. Ku ko fekkee ma ko nettali, maa leen ko nettali.